Ousmane Sonko dafa jël Yacine Fall teg ko ci ministère de la justice pour que maanaam mu defal ko ay demande patriotes yi. Waaye après, xam nga patriotes yi ñun lan lañ bëgg? Mooy ko sàcc yi sàcc suñu milliards yi, ñu am ministre boo xam ne da leen di jël dugal leen ci kaso bi, ñu génne milliards sénégalais yi. Xam nga patriotes yi lan lañ bëgg? Maanaam ñi complot woon ba rey suñu ay jeunes, plus de 80 personnes, maanaam ñu yóbbu leen justice, justice maanaam def liggéeyam, ñu jël leen dugal leen ci kaso bi. Bu ñu amee maanaam Yacine Fall mu mën ñoo defal loolu, ñun dañuy jël, parce que loolu mooy dëgg. Réew bu amul justice du réew. Dañoo bëgg ministère de la justice boo xam ne tey jii day jël maanaam sàcckatu milliards yi ak raykatu nit yi, jëlal ñu Macky Sall, dugalal ñu ko ci kaso bi, jugel ñu ko. Ñun loolu lañ bëgg. Ñun new ñu fi maanaam di chercher midi à 14 heures. Ñun loolu lañ bëgg.
Lay xam sa con la yow Sonko dafa la soxla xam. Yow nga xam ne sa àddina da nga koy yàq si ay saaga, Yàlla alak la. États-Unis nga nekkoon, yaa ngi mujjee fii Sénégal.
Ba takkana après nomination maître Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, ak maire Yacine Fall, ministre de la Justice. Yeneen gis depuis boobu ba léegi kulunaa yi ñu ngi taxaw di xarab maire Yacine Fall ak maître Bamba Cissé, actuellement ministre de l'Intérieur. Loolu lépp lu ko waral lenn kese la: dañoo nekk di jouer ñun moralement pour décourager loo ñenn ñi. Dañoo nekk di jouer ñun moralement si mooy maire Yacine Fall dañ ko fiy teg pour xeexee justice bi, pour mu régler dossier président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Loolu taxu koo jug. Maire Yacine Fall dañ koo nommé pour jaajëf, merci, Yàlla baal na la bi nga ko waxee, yaakaaru Afrique, Yàlla baal na la. Maire Yacine Fall dañ koo nommé ministre de la Justice pour mu andi leeral su li fi nekkoon, justice pour nos martyrs ak yeneen affaires yu xewoon si réew mi pour ñu dooroon ñu doon santaane. Xam naa ne Antoine Diome démb neelawul. Yeneen gis maître Bamba Cissé nekkoon avocat lu président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Kooku yàgg défendre président Ousmane Sonko, sopp président Ousmane Sonko, bëgg président Ousmane Sonko lool. Moom maître Bamba Cissé ba bëggaale patriote yi, dossier Azoura Fall ak Kayre mën na ci seede si loolu. Moom maître Bamba Cissé tey nekk na ministre de l'Intérieur. Xam ngeen ku doon défendre président Ousmane Sonko ndax saaga yi nga ko doon saaga ba porté Madiambal Diagne plainte, fenkat bu ñuul bi si sos yi mu doon sosal président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Moom maître Bamba Cissé moomu tey moo nekk ministre de l'Intérieur. Jàppale ni réew mi dina jub xot. Saaga Sonko yi moom day dakk fan la force. Saaga yi ngeen jàpp di saaga président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, loolu moom day dakk ak maître Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur. Loolu sama xol sedd na ci. Oh, mais jàppale ni kulunaa yi boo leen gisee ñuy xataraay leen na kase la, dañoo bëgg affaiblir moralement pour wax ni maire Yacine Fall dañ ko fiy teg pour xeexee ko opposition bi. Ay waay ndok, opposition amu fi. Fii ay perturbateurs ñoo fi nekk, nga xam ni ay mécontents ak yeneen boy yu réew yi nga xam ni ñoo fi ne markatu taat topp ay leader ku mel ni le directeur de Bac mu leen di financer xaalis, ñuy saaga ndey premier ministre président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, l'homme plus aimé dans la pays, l'homme plus populaire dans l'Afrique. Loolu moo fi ne taxaw di saaga ndey Sonko suba ngoon gudd ak bëccëg. Loolu moom day dakk fan la force. Léegi nag bu leen kenn dugal seen bopp yi maire Yacine Fall dañ ko fiy teg pour xeexee ko kenn, amu fi. Maire Yacine Fall dafa yàgg a taxaw porter le combat pour justice pour nos martyrs, torture yi ak acte de barbarie yi fi doon am ak dóor yi ñu doon dóor ñi, di leen saaga, di leen tëj, di leen fekk seen biir kër yi ñuy tëdd ak seen i soxna, ñu jël si la, ñu ne la sa kaaraange réew. Loolu moo tax ku mel ni Aïssata Tall Sall, jàppalee ni Mimi Touré nekkoon na ministre de la Justice si nguuru Macky Sall, marqual empreinte am, ñun ñëpp gisoon fan la jaaroon ak Karim Wade ak Idrissa Seck ak le tant d'autres. Kon jàppalee ni maire Yacine Fall dangaa war a marqué sa empreinte. Am na liggéey bu rëy bu lay xaar, maire Yacine Fall. Les Sénégalais ak les peuples sénégalais, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Maître Bamba Cissé, actuellement ministre de l'Intérieur, am nga liggéey bu rëy rëy bu la xaar. La majorité les peuples sénégalais, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay accompagner, ñu ngi ànd ak yéen, yow ak maire Yacine Fall. Liggéey bu rëy rëy jamono mu toll nii moo leen di xaar. Kon jàppalee ni opposition bi boo leen gisee ñuy ragg maître Ousmane Diagne, ancien ministre de la Justice, len na kase la pour décourager loo, pour dugal si xel ñenn ñi maire Yacine Fall dañ ko fiy teg pour xeexee ko opposition bi wala mu régler dossier Sonko. Loolu amul, du dëgg. Mimi Touré nekkoon na fi ministre de la Justice si nguuru Macky Sall, liggéey liggéey bu am solo, marqué empreinte am. C'est la même chose ak maire Yacine Fall, nekk ministre de la Justice actuellement, dafa war a liggéey liggéey bu am solo. Te les peuples sénégalais ñu ngi sa ginnaaw, maire Yacine Fall, ñu ngi lay accompagner di la soutenir, yow ak Ahmadou Bamba Cissé, actuellement ministre de l'Intérieur, avocat le président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Saaga yi moom day dakk fa la force. Xorom si ñu doon tibb di sandi day dakk fa la force. Sama xol sedd na parce que chaque jour bu ñu waxee les président Ousmane Sonko lu nakkari, ñun ñooy génn di défendre, te wax dafa métti. Léegi nag maître Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, maire Yacine Fall, ministre de la Justice, saaga yi day dakk de. Waaw, saaga yi day dakk. Gis naa ñu waaj a génn réew mi dem saaga bitim réew, te maire Yacine Fall dafa am collaboration si bitim réew. Léegi nag pour andi Mame Mbaye Niang, Mamour Diallo, Macky Sall, maire Yacine Fall, ministre de la Justice, xam na fu muy jaar parce que maire Yacine Fall te dafa am link international. Moom Yacine Fall, oh, dem am ñu nelawul may saaga yi moom.
Soxna Yacine Fall, dañoo wóolu woon un magistrat teg ko fii, mbir yéex lool.
Ñëpp di yuux, ñu yam yaakaar ci yow que ne dund nga mettit bi waa njabootu Ousmane Sonko dund, te ci njaboot gi nga bokk. Fii enquête yi, c'est pas très compliqué, madame. Dimbali leen ñu rek ngeen ba ñu dugal ci ay procédures yu yàgg. Les gens sont déjà identifiés. Dem leen jëli nit ñi ñu wuy. Dama ne pick-up yi doon dugg APR yëpp nervi, c'est facile à identifier. Ña wàccoon àndoon ak alkaati te bokkuñ ci ñoom, c'est facile à identifier. Kon le problème des nervis, loolu du xëy matul xëy wala gont police ak gendarmerie. OFNAC, machine boobu dañ ko war a enclencher pour ñu retrouver xaalis bi ñu jël ci réew mi, parce que du reddition des comptes yi mooy joxe alal jooju. Fi mu toll nii, espoir réew mi yëpp ci seen loos la nekk, yéen ñaar, soxna Yacine Fall yi ak Maître Bamba Cissé, ci wàllu sécurité, ci wàllu justice. Sénégalais yëpp yéen la ñuy xaar. Li métti nit ñi, li métti patriotes yi, yéen la ñuy xaar ngeen fajal leen ko. Bu leen déglu ku leen di wax da ngeen ñëw pour jaay nit ñi doole. Loolu waxu ku tiit la. Jaay doole dund nañ ko ba génn ci. Fii lu fi am, c'est rétablir la vérité et rendre la justice.
Fi mu toll nii, espoiru réew mi yëpp ci seen loos la nekk, yéen ñaar, soxna Yacine Fall yi ak Maître Bamba Cissé, ci wàllu sécurité, ci wàllu justice. Sénégalais yëpp yéen la ñuy xaar. Li métti nit ñi, li métti patriotes yi, yéen la ñuy xaar ngeen fajal leen ko. Bu leen déglu ku leen di wax da ngeen ñëw pour jaay nit ñi doole. Loolu waxu ku tiit la. Jaay doole dund nañ ko ba génn ci. Fii lu fi am, c'est rétablir la vérité et rendre la justice.
Nga ba toog ba wax ne sax dafa am ñoo xam ne maanaam dañ laa bañ, bëgguñu la. Man maay première, je l'assume. Bugguma la gis sax ci photo, wallahi billahi, bugguma la gis sax ci photo. Man damaa bëgg di gis ay nit yu am kóllëre, nit yu wàcce seen bopp, nit ñu respecté sénégalais yi. Thomas.
C'est te salaam, ñu ngi lay ziar. Yow bu la Sonko, yow Sonko bu la maanaam bu la joxee bopp sax, man ma bàyyi Sonko. Yow tokaar bu mel ni yow, un connard, un ivrogne comme yow, yow kan moo la soxlaa xam? Kan moo soxlaa ngay gis fotom sax di ko ràññee wala di ko ñàkk a ràññee? Yow sa genre yi, yow kenn moo leen bëgg a xam. Yow c'est que un con, un tokaar, nit ku amul benn ambition moo lay xam. Sa con la. Yow Sonko dafa la soxla xam. Yow nga xam ne sa àddina da nga koy yàq si ay saaga, Yàlla alak la. États-Unis nga nekkoon, yaa ngi mujjee fii Sénégal. Ah yow amoo benn njëriñ si dëkk, yow amoo lenn loo réaliser, amul lenn loo développé sa réew lu dul nekk Europe, nekk fa, nekk benn con di saaga nit ñi. Mu naan yow billaay wallaay taalaay, bu la Sonko ne lii sax wala lii la, ma bàyyi Sonko. Yow tokaar bu mel ni yow, yow di la xool nii sax wàccee personnalité, maanaam di la xool nii di jàkkaarloog yow, am photo nga wax, yow di jàkkaarloog yow rek, yow doo am dara. Yow da nga ay Yàlla da lay jéppi. Un ivrogne comme toi, yow nga naan ay ni connard bi nga doon, sa tokaar laa.
Xamante ni ñoom dañoo ne ay patriote lañ te nekkuñu ko. Lu jafe dégg la nag, am na ñu koy woote woo. Wallahi watallaahi, même ñoom nii may waxee nii ñoom ñu may dégg xam nañ ni, parce que mbir ku ko nekk rek xam nga ko, ku ko nekkul xamoo ko. Kenn du daanu rab ci rabu jàmbur, kenn du daanu rab ci rabu jàmbur. Am na ñoo xam ne nag, xam nga, dañuy def simulation di des fois gisoo boo demee jàngi, am ñoo xam dañuy def simulation comme si dañoo daanu, bu ñu mbëkkee weñ seen bopp toj, ah wala noonu. Sama turandoo Seydina Omar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, des fois bu dañ daan réeroo ci ay wax, dañ daan réeroo ci ay wax, te kenn ñemewul weddi ne Seydina Omar bëggul yonent bi ba gënalu ko bakkanam, kenn mënu ko weddi. Pourtant yenn saay mu wax, mu ne ko: "Ah yow de, li nga wax yow, maanaam sa xalaat la yow wala lan, wala Yàlla moo la ko wax?" Su nekk sama xalaat la, mu ne ko: "Nañ ko waxtaane."
Maanaam waxtaan dafa yàgg ci àdduna, dafa yàgg ci àdduna, kenn mënu ko fi jëlee, kenn mënu fi jëlee waxtaan, kenn mënu fi jëlee nga rafetal sa diggante ak sa leader, kenn mënu ko fi jëlee. Xam nga, man daal li may gën a dolli mooy nañu gën a feddali suñu taxawaay te ñu xam ki ñu am, parce que tam comme ni ko paa bi doon waxee, maanaam ki ñu am, xawma ñun rek ñoo ko am, nañ ko nangama, mais en tout cas nañu gën a xam ki ñu am te bañ ko rusloo ci mbedd yi, bañ ko rusloo fu mu mënti doon. Parce que tey jii nii su xolam naqaree, même bu fekkee munu koo wax wala yeneen ak yeneen, njabootam yëpp dinañ xam ne kii xolam naqari na. Mais kooku noonu, est-ce que dafa war a nekk koo xam ni chaque minute dafa war a wax wala chaque minute dafa war a nangam ak nangam? Day dem ba day ñàkk crédibilité am. Li mu waroon wax président Ousmane Sonko, billaahi wallaahi watallaahi, bim ñu fi jëlelee Macky Sall, man la dese la ma deseleetul dara, ameleetuma dara. Man bi mu ko fi jëlee, bi mu fexee ba Macky Sall jëlee yoo jóge fi nii, moom mooy premier bilan am. Loolu mooy bilan maanaam boo xamante ni pour man mënatul def lu gën a rëy loolu. Waaw, maa ngi jégalu nag ci wax bi bu fekkee wax naa wax yu kii, mais en tout cas nañu gën a góorgóorlu bu baax te ñu gën leen a jàppale. Président Diomaye itam ñu gën koo jàppale bu baax, parce que bu échecgee mooy président Ousmane Sonko moo échec. Loolu la affaire bi, amul leneen. Xam nga suñ fekkee parce que tam mënoo nekk ci gaal ngay ñaan gaal gi bënn wala nangam wala nangam. Non, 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 loolu soxor la. Ñooñ mooy ñi nga xamante ni ñoom dañoo ne ay patriote lañ te nekkuñu ko. Lu jafee dégg la nag, am na ñu koy woote woo. Wallahi watallaahi, même ñoom nii may waxee nii, ñoom ñu may dégg xam nañ ni, parce que mbir ku ko nekk rek xam nga ko, ku ko nekkul xamoo ko. Kenn du daanu rab ci rabu jàmbur, kenn du daanu rab ci rabu jàmbur. Am na ñoo xam ne nag, xam nga, dañuy def simulation di des fois gisoo boo demee jàngi, am ñoo xam dañuy def simulation comme si dañoo daanu, bu ñu mbëkkee weñ seen bopp toj, ah, wala bu ñu defee benn affaire, parce que du dëgg. Waaw, maa ngi jégal nag sama jigéen bi, maa ngi jégal baax. Jamono yëpp nag damaa xawoon a kii, moo tax ma gëj la kii, mais incha Allah dinaa la def siñ bi soobee Yàlla. Maa ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
En tout cas kontaan nañ ci yow, Omar.
Gérer le ministère de l'Intérieur, toroxal sénégalais, toroxal jeunesse Sénégal. Ñu jël un jeune tegaat ko ministère de l'Intérieur pour mu siggil jeunesse Sénégal, saxal kaaraange ci réew mi. Maître Bamba Cissé, sa mission li ci ëpp mooy kaaraange ci réew mi. Sénégal bëri na insécurité, bëri na agression, bëri na violence, bëri na meurtre. Ñu lay ñaan nga xar ci sa tànku tiwee. Maître Bamba Cissé, la voie publique bëri na désordre. Fu neex waay samp commerce am, fu neex waay samp table am, fu neex waay dëkk. Dama ne les étrangers, des mendiants envahissent notre espace. Ci mbedd bi la ñuy dëkk, ci la ñuy def seen besoin naturel, ci la ñuy sangoo, ci la ñuy def lépp. C'est indigne d'une ville normale, waxtuma la capitale bu yem ni Sénégal. Liggéey boobu ñu ngi la ci.